3S Pro.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Yaakaar naa su ngeen gisee lii, xam ngeen ne am na lu ko waral. Yaakaar naa bu ngeen xoolee ñi nga xamante ni ñoo nekk ñi ñëpp, xam ngeen ne ñoom ay famille làmb lañ. Làmb nag, xam ngeen ne gars yi namoon nañ ko. Lu tax gars yi namoon ko mooy dañoo toog lu yàgg te tëgguñ làmb. Lan moo ko waral? Coronavirus. Ñu toog lu mat, daanaka saison bi sax mën nañoo wax ne daanaka 3 weer lañ ci bëree. E mu mel ni fay làmb ja doon diŋootee bay diŋoot, foofa lañ ko daa doon daggee. Waaye fi mu ne nii, boo xoolee nga xam ne am na loo xamante ni même buñ ko waxul sax, xam ne am na lu muy joxe. Ki nga xamante ni nag mooy le promoteur de la capitale du rail, mooy kan? Sidi Diakhaté. Xam ngeen ne nag wolof mooy wax ne foo fore doom delloo fa sab loxo. Xam nga ne Sidi Diakhaté, c'est pas la première fois mu ñëw, waaye à chaque fois bu ñëwee Mbour, su ñëwaatee tànk ba muy teg muy gën a kawe ba nga xam ne nii moom la njëkkoon a teg. Yaakaar naa ba mu fi njëkkee ñëw une deuxième fois, ñu ngi ci fi mu ne nii troisième édition yoo xamante ni Sidi Diakhaté mu ngi fi ñëw. Waaye combat bi nga xamante ni moom la taxawal nag, damay wax ne duggaguñ ci biir, waaye ci bunt bi bu ngeen gisee tey, bëri na waa campement Ngexox yoo xamante ni ñi nga fa, bëri na waa Mbour yoo xam ne ñi ngi fi. Kon damay wax ne derby bi Ngexox la ak ki nga xamante ni moom mooy Mbour. Waaye nag ñan ñooy bëree? Ñiy bëree di mbër yoo xamante ni damay wax ne kenn dootu leen laajte ci fi nga xam ne mooy Sénégal. Ndax boo ne kan ki nekk Bul Faale, buñ ne Bul Faale ñu ne Mohamed Ndao Tyson moo jiite écurie boobule. Ñu ne kan moo fa nekk fi mu ne tête de file, ñu ne Gambien ki nga xamante ni ñii dañ ko naan Scorpion, ñii naan ko le lion, ñii naan ko jàmbaar ji, ñii naan ko wulee ñaay. Kenn ku ci nekk tur ba nga xam ne moom nga koy tuddee, parce que njàmbaar gaak fit gaak xereñ gaak mën a bëree. Kon kooku nag kan lañ koy jox? Ñu ne Bouba Diop assurance, ki nga xamante ni damay wax ne ginnaaw le B52 de Mbour, moom nag tey Mbour ji bokk na ci xale yi nga xamante ni moom la yaakaar. Ci ban écurie la nekk? Ñuy wax écurie Mbour Géej. Écurie Mbour Géej, kan mooy seen président? Ñu ne Cheikh Issa Sall. Tey Bouba Diop assurance mooy tête de file écurie Mbour Géej. Kon ñaari tête de file la ñu boole: tête de file écurie Bul Faale, tête de file écurie li nga xamante ni moom mooy Mbour Géej. Te yaakaar naa histoire Mbour ak histoire Ndakaaru, damay wax ne tey, ndax damay wax ne lii sax du revanche par procuration, parce que damay wax ne Mohamed Ndao Tyson am na fu mu jaaroon ak B52 de Mbour, te B52 boobu moo dalal baa ki nga xamante ni moom mooy Bouba Diop assurance. Jamono jooju ñoom Auguste Mbagnick Sène fa lañ nekkoon, ñoom it ñi nga xam ne ñooy Jordan fa lañ nekkoon, ñoom Aline Faye Pakala fa lañ nekkoon. Waaye damay wax ne Bouba Diop assurance bokkoon na tey ki nga xam ne moo sëkk sosoon rek ci B52. Kon damay wax ne ba tey combat bi mën naa nekk revanche par procuration. Waaye nag xam ngeen ne mbokk yi, comme yëf yi Moom dafa suus nii di xeeñ rek. Damay bàyyi ci kanam tuuti ma ànd ak sama caméraman Kori, ñoom Mohamed, ñoom Pape Saliou. Su ko defee ñu dugg ci biir lépp loo xam ne ni xew na fa. Sama jarbaat Ami Collé it mu ngi fi. Tey daal équipe bu ATV, damay wax ne muy la première télévision urbaine de Mbour, muy télévision bi nga xamante nag moom la ñëpp taamu, muy télévision boo xam ne bépp fànn domaine boo dem moo ca raw, moo ca jiitu ca kanam, moom la nit ña taamu. Image yi mu am kenn amu ko, waaye qualité animateur yi mu am itam macha Allah. Kon damay wax ne ci kanam tuuti rek ñu dugg ma wax leen la xew ci biir.
Maa ngi lay ziar Ami Collé, di ziar ATV yëpp, di leen bëggee.
Alpha, tey dañ ne gis nga ànd ak waa campement ñëpp tey, mu ñoom Toubacouta ak ngeen gunge ki nga xam ne moom mooy Gambien. Tey mu war a bëreeg Assurance Diop, ñëw seen première signature de contrat. Mën nga ñu ci indil tuuti?
Waaw, écurie Ngekoox mbooloo moo jóg, bul cité benn tur. Écurie Ngekoox mbooloo moo jóg parce que yaakaar naa ne depuis daaw jéeg ba léegi Gambien mu ngi écurie Ngekoox mbooloo. Waaw, tey mu nekk écurie boo xamante ni ay Toubacouta, ay Sélémène, ay Cissé Lo ñoo nekk ci ginnaaw. Waaw, mu doon mu am fi tey benn jàkkaarloo ak Assurance, le grand champion de Mbour. Combat boo xamante nii nag dañ ko soxla woon, ñi ko soxla woon bari na. Waaw, promoteur bu ne dox na ko. Waaw, le grand champion Sidi Diakhaté décroché combat bi. Waaw, tey ñu am ci face à face boo xamante nii yaakaar naa ne war nañu jàkkaarloo ak askan wi parce que ñoom ñaar ñëpp am nañu leeral bi ñu ci war a leeral. Waaw, loolu moo tax tey ma teew fii.
Tey combat bi waaj bi yàgg na trop, depuis daaw ba ren ñu ngi koy wax, ñu naan Assurance ci assurance la lankee, ci kii la lankee. Mën nga ñu ci ñëwal tuuti?
Waaw, xam nga tamit gars yi dañuy wax ci combat, wax wax wax, mais te duñu nangoo fay. Coow li coow li nag, coow li coow li, dañu fayul woon xaalis rek moo taxoon mu dëgër ci Assurance, dëgër ci Gambien. Mais Sidi Diakhaté ba mu génnewee xaalis la combat bi taxaw. Loolu kese la, parce que tamit ñaari ndaanaan ku leen di boole foog nga fay leen xaalis, parce que combat la boo xamante ni yaakaar naa Petite Côte moo ko soxla quoi.
Petite Côte moo ko soxla, dégg nañ sànq ci làmmiñu Assurance. Est-ce que Assurance Diop ak Gambien làmb boole na leen?
Lamb bu ñuy wax raw, Gambien moo raw Assurance, parce que ku bokk ci classe boo xamante ne nii ñoom Elton ñoo ci bokkoon, ah ñoom kat ñoo ci bokkoon, nga jël ci P beneen classe bokk, ñoom Nes bokk ñi, nga daje ak Nes daan ko, daje ak Nar Touré ñaari yoon. Kon nag kooku lamb yaakaar naa ne waxuma la boole, bu nekkee raw kooku moo raw. Ku jël classe ñu daje deuxième classe bi nga jëlaat ko, kon kooku rek doy na, doy na, doy na, yaakaar naa.
Gëj nañoo gis Gambien ci làngum la.
Waaw, loolu am na, gëj nañoo gis Assurance tamit. Ñaar ñoo xamante ni ci combat leeral la ñu nekk. Waaw, gëj nañoo gis Assurance, gëj nañoo gis tamit Gambien. Gambien ñëpp ko xam ci làmb, ñëpp ko xam ci làmb. Tey nag lii suñu doole mooy dafa ñëw, ah dañu naan dafa ñëw écurie Ngekoox mbooloo, mais Gambien dafa dëkk si Ngekoox, dafa ñëw jënd kër Ngekoox tamit. Bi mu ñëwee écurie Ngekoox mbooloo muy ci ànd ak ay rakam, loolu moo tax nag ñun dañu jàpp ne doomu Ngekoox mooy bëre. Jàpp ne tamit jàpp ñu Gambien bu bul faale mooy bëre. Ñun dañu jàpp ne Gambien bu bul faale ba bu écurie Ngekoox mbooloo tey moo ñëw fii.
Est-ce que xam nga ne Gambien nga ak ki nga xam ne moom mooy Bouba Assurance làmb la, dër bi la?
Waaw, dër bi la, xam naa loolu. Dër bi la. Waaw, combat boo xamante ne dañu yàgg laajante, ñoom dañu yàgg sànni, parce que bul fàtte nag Assurance moo waxoon ne mbër mi gën a ñaaw Pikine laa soxla. Da ngaa fàtte vidéo yooyu. Mbër mi gën a ñaaw Pikine, Gambien jàpp ne moo gën a ñaaw Pikine, moom lay laaj. Loolu kese la moo tax làmb da leen a boole.
Waaye làmb ji yaakaar naa ne revanche la, ndax Bombardier Tyson daanaka moo ñëwaat, ndax nee nañ Assurance ci tànk Bombardier la jóge, waaye ki nga xam ne moom mooy Gambien ci tànk Tyson yi la jóge.
Waaw, loolu am na.
Tyson ak Bombardier am na fu ñu jaar.
Waaw, am na fu ñu jaar, mais bul jàpp ne tamit noonu lay leere de, parce que xam nga Tyson bi muy bëree ak Bombardier, ñun dañoo bokkoon ci ñuy sotle Bombardier, dañoo bokkoon ci ñuy sotle Bombardier, mais tey jii dañoo bokk ci ñuy sotle Gambien. Waaw, kon tey jii maanaam leeral bi dër bi am na ci diggante Bul Faale ak Mbour, mais tamit bul fàtte ne diggante Mbour la ak campement, te mosta yomb nag ci ñoom.
Di ñaan ñuy commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa tey li ñu fi dajale Xaj na répétition rek lay doon, waaye ñun ñëpp xam nañ li tax tey ñu daje fii muy Kër gi Africa. Mu doon nag bis boo xamante ni yàgg nañ koy xaar, waaye tey la ko Yàlla dogal. Tey bu ñu waxee ne presse bi nga xamante ni lu xew ñoo ko yëgle, ñi ngi fi, ñi nga xamante ni ñoo waral ñaari bis yi, muy Gambien ak ki nga xamante ni moom mooy assurance, mu ngi fi. Ki nga xam ne nag moom mooy l'homme du jour, muy le promoteur Sidi Diakhaté, mu ngi fi. Ki nga xamante ni le président Chérif Dia, muy président du CDG, maanaam moo jiite làmb ji ci département de Mbour. Waaye xam ngeen ne làmb door mu ngi nekk ci l'autorité yi ki nga xamante ni moom mooy le président CRG Maysa Ndiaye. Kon tey Maysa Ndiaye moom moo toog. Mbër yi seen manager yi ñoom ñu ngi nii toog. Am na ci ñoo xamante ni dañoo ñëw pour fekkee parce que làmb daf leen a intéressé. Te loolu nag bu amee ñun ñëpp ñu toog war a waxtaanee bis bii lan la ci promoteur bii di nar di Sidi Diakhaté. Sidi nag li ñuy wax ci moom xam naa ne répétition rek lay doon, te li ñu xam ci moom la ñëpp xam ci moom. Ndax damay wax ne Thiès la dëkk, waaye ci région de Thiès la dëkk. Comprendre loolu moo tax tey mënoon na di yem Thiès di tëgg làmb, waaye déedéet, bii mooy troisième édition làmb boo xamante ni moom la tëgg Mbour. Làmb mu njëkk diggante Jordan ak Sélémène, deuxième làmb bi diggante Jules bu Sali ak ki nga xamante ni moom mooy Lion bu Raay. Kon gis nañ ne combat yi plus que muy dem, combat yi di gën di am envergure. Mu ñëw tey indil ñu combat bi nga xam ne nii tey damay wax ni promoteur yépp bëggoon nañ ko ci Sénégal, waaye moom mii tey Yàlla ci loxoom la ko dogalee. Mu nekk nag ñaari champion yoo xamante ni kenn dootu leen weerante ci làmb, parce que Bouba Diop assurance lutteur la boo xam ne foo ko tudd, waxuma Sénégal mais bitim réew sax xam nañ ko. C'est un lutteur qui a une dimension internationale. De même que Gambien mi nga xamante ni moom mooy écurie Bul Faale. Mohamed Ndao Tyson boo ko tuddee rek doy na li nga xam ne mooy publicité. Tey ñaari tête de file la ñu boole, muy ñaari mbër yoo xamante ni kenn ku ci nekk tête de file la, kii Mbour Géej, kii di Gambien nekk fi nga xamante ni moom mooy Bul Faale. Kon tey combat bi combat la boo xamante ni moo defal boppam promotion. Combat la boo xam ne tey Sidi li nga xamante ni moom la ci bëgg, dañuy rafet njort ne dina ci am loolu. Waaye nag fi nga xamante ni foofu lay daanelee rek mooy ñaan presse bi lépp luñ ci mën a jàpp. Xam naa ne sax bu ma leen ko waxul da ngeen ko def, parce que bëgg ak yéene bi nga xamante ni tey lii kenn mosu koo ñëwee. Sidi ñëw na fii, mais ni ngeen ñëwee nii tey yaakaar naa lu mat 10 télévision ñëw fi nga xamante ni moom, parce que combat bi moom moo toll noonu. Léegi nag dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy président Chérif Diaw, comme moo jiite làmb ci département de Mbour, toogal fi Maysa Ndiaye mi ko jiite ci région de Thiès, mu daal di dalal gan yi, nuyoo, ñëwee li nga xam ne mooy waxtaan.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di leen balu àq, di leen baal àq. Di wax ni tey ji dañoo daje fii pour signature contrat. Contrat bi nag dafa am ñu mu lié, mooy ñaari mbër ci benn promoteur bu ñuy wax Sidi Diakhaté. Yàlla dafa dogal nag mënaguñoo am date ndax arrêté bi génnagul, par exemple pour ñu mën a démarrer làmb ji. Mais ci fi ñu toll mën nañu taxawal wax ne ñu ngi seede ni ñaar ñi ñoom ñu ngi nekk ci signature contrat. Bon, di gërëm nag Sidi Diakhaté. Ci lan lañ koy gërëm moo di fàttewul Mbour ci région de Thiès. Bii du première fois muy tëgg làmb ci département bu Mbour. Làmb yi mu fi tëgg bari na. Xëj na nag Yàlla dafa dogal bii nga xamante ni bii waroon na ko tëggaat bii passé tasante ak mbas mi, moom moo indi rupture bi nga xamante ni bii moom moo am ci làmb ji. Boobu ba léegi si nag joxe guñu date pour mën a démarrer waat làmb ji. Ñu ngi xaar ndigal pour démarrer làmb yi. Bu ndigal yi demee nag Yàlla, bu Yàlla dogalee par exemple ba ñu joxe ndigal ñu mën a démarrer làmb ji, ñu mën a joxe datu ñaari mbër yi nga xam ni ñoom ñoo fas yéene daje fii ci département bu Mbour, ñu diggante assurance ak Gambien. Di gërëm journaliste yi, di gërëm ñëpp, parce que suñu wax fi mu nekk nii du ci mën a sori, waaye daal ñu ngi am contentement ci ni nga xamante ni lii moom la Sidi Diakhaté di indi ci Mbour, ndax fàttewul département bi. À chaque fois buy fàttaliku, bu demee Thiès, bu jógee Thiès rek toujours jot Mbour lay jëkk a ñëw.
Ci région soog a dem ci feneen fu muy mën a dem. Maa ngi koy waxee nag ci ndigalu sama président, muy président Maysa Ndiaye, nga xam ne moom moo jiitee région bi. Fii ñuy waxee nag, c'est parce que dañoo nekk ba léegi ci suñu mandat. Ah, mandat bi jeexagul, moo tax ñu ñëw fii di ci wax. Bu Yàlla dogee ne yii passé yëpp, incha Allah, ba nga xam fu ñu teg suñu tànk, en ce moment nag ñu soog a mën a continuer suñu ay activités. Ñu ngi gërëm ñëpp, Omar, di leen sant. Mënuñoo guddal, ngeen baal ma.
Asalaamaaleykum mbokki Mbour. Man Sidi Diakhaté, le promoteur de la capitale du rail, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam. Am mbégte trop tey jii pour ñëw fii ci Saly, ci milieu bii nga xam ni moom la ñuy wax Africa Cœur, pour def si fi tey lii nga xam ni mooy dañoo ñëw pour tey jii jëmbal combat bii nga xam ni moom la ñu taxawal ci diggante ki nga xam ni mooy assurance Bouba Diop assurance ak kii nga xam ni moom mooy Gambien. Mu nekk combat boo xam ni combat bu mag la ñu war koo tëgg bu ci Yàlla àndee fii ci Mbour Géej, ndax ku nekk xam na ni defoon nañu daaw première édition drapeau Cheikh Issa, ren aussi bëgg nañ defaat drapeau Cheikh Issa Sall deuxième édition. Ci loolu nag may profité ci occasion bi di gërëmaat suma xarit, muy l'honorable député maire de la commune de Ngexoox, monsieur Pape Diouf, muy koo xam ni moom it chaque fois bu ñu dee tëgg làmb daf ciy dugal loxoom sur le plan financier, ba pare jox ñu ay conseils yu am solo, jàppale ñu aussi ci public bi ñëw pour war a seetaan si. Ku nekk xam ni Gambien mi ngi fii ci Ngeexoox gi tey jii, waa Ngeexoox adopté ko comme seen doom. Donc mu nekk fa ak ñoom di entraîner suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, nekk ak maire bi, dëkk ci biir kër maire bi di monsieur Pape Diouf. Cheikh Issa Sall, ku nekk xam na ni moom mooy yore mouvement bi nga xam ni moom mooy mouvement bu mag bi nekk Sénégal te ku nekk xam ko fi, muy mouvement Am Dem. Mu nekk tamit DG ADM.
Président écurie bi.
Ba pare nekk président écurie bi nga xam ni moom la assurance mi nekk di Mbour Géej. Assurance, ku nekk xam ni moom ak Cheikh Issa ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ci ni ma la ko mën a waxee, parce que guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, chaque fois bu fi Cheikh nekkee, ñoom ñooy ànd di liggéey, di def lépp. Kon ñu daje ñépp tey jii doomi Mbour lañu. Sidi Diakhaté, bu ngeen gisee ni at mu jot dina ñëw Mbour ay yoonu yoon. Daaw ba ma fi mujjee ñëw, da ngeen ma posé woon question ni ma ndax déwén lan nga projeté. Man leen fas yéene nañ fay def entre 3 et 4 journées. Pourquoi? Parce que Mbour da ngeen ma ji teraanga. Teraanga bi ngeen ma ji mooy daaw dama fee tëgg combat bu mag. Combat bi ku nekk gis ni coupure daf fi amoon, coupure bi yàgg trop. Public bi ñëw fay ba stade bi fees bay tuuru, mais kenn jógul fi nga ne lu dul di tàccu, di fo, di taal briquet yi, di taal télé yi, di taal téléphone yi, ba nga xam ni saa wu ma leen rombee rek ñu ngi may ñaanalaat sax laa la wax. Donc loolu nekkoon lu sedd sama xol ba Yàlla def combat boobu mu mujj àgg ci jàmm ak salaam. Ci laa leen waxoon ni leen nag di ngeen xam ni man képp ku ma lebal ker dama lay bëgg a fay guddi. Moo waral dama daan ñëw at mu jot di fi tëgg benn, mais ren moom damay fas yéene ñëw tëgg fi ñett ba ñeenti combat. Du ma jógee ci lii, Omar Sy, ku nekk xam na ni suma xarit la bu Eujebos, di responsable politique bu mag fii, war nañu ñëw galaam. Am na yeneen galaa yu ñu fi mën a ñëw. Di gërëm le CRG sous la conduite de Maysa Ndiaye, mu yore région bi yëpp, te ku nekk xam ni Maysa donc gagneur la. Pourquoi? Parce que ci reñam ci la région de Thiès mu sa jël drapeau chef de l'État. À travers la personne de Maysa, may wax ni monsieur Chérif Diaw, le président du CDG de lutte de Mbour, maa ngi lay du département de Mbour, maa ngi lay gërëmaat di la santaat. Et ci sa kàddu ci laay waxe ni képp koo xam ni tey jii mi ngi nekk ci sa wet di la jàppale ci làmb it, Sidi Diakhaté ngi koy gërëm di ko sant. Di gërëm doomi Mbuur yi bu baax a baax a baax a baax, parce que Mbuur Yàlla dafa def ñu am fi ay xarit, Yàlla am ci koo xam ne daf ko jëloon muy Pape Dia. Ñuy wax ni Yàlla na ko Yàlla Teeru ci àjjana yi gën a kawe. Di gërëm di sant suñu xarit Luc Nicolaï, muy koo xam ne aussi ci wàllu làmb aussi dañ ciy seq lu bari, muy suma xarit. Ba démb ci guddi maag Raay Jaw ñu ngi waxtaan ci lu baree baree bari. Donc di wax ni aussi kii nga xam ni moom mooy Yékini, le grand champion, Sidi Diakhaté nga koy félicité di ko gërëm, parce que chaque fois dinaay départ léeg-léeg Thiès ñëw ba dëkkam fekk si ko fa saa wuy organiser su ma yëgalee. Donc di wax ni aussi Serigne Dia Bombardier aussi maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu doomu Mbuur yëpp. Tey jii nag dañu ñëw pour acter combat bi. Mooy lan? Mooy mbër yi toog nii ci suma wet, ku ci ne muy Gambien mi jot na avance am pour bëre contre assurance mi, assurance mi jot na avance am pour bëre contre Gambien mi. Léegi bis ni tey nag sañ nañu di def promotion làmb ji en attendant ñuy poser les jalons yi nga xam ne mooy doon yu bees, maanaam ubbi saison bi. Ñaan Yàlla mbas mi jeex fii ci jàmm ak salaam, ba ñu wax ni tey jii bureau bi lañ moo fi nekk pour saison bu bees bi ak saison yi ji ñëw. Làmbit bis bii la war a ubbi. Bu ngeen gisee ma teel a def lii, ñii dama leen a wax fi mu ne à partir de tey lu ñu doon entraîné baye boo ñu gaaw yokk ko. Man du ma tëgg làmb boo xam ni pour ay weeri weer, ay weer ci kanam la. Ñii dama leen di wax ni su làmb ubbee bu soobee Yàlla rek, damay daal di dem Thiès tëggi deuxième édition drapeau ki nga xam ni moom mooy tey jii Habib Niang, mu nekk président mouvement Suxali Sénégal, ci diggante fils de Samba Diaw bu école de lutte Samba Diaw war a daje ak arobase bu école de lutte bu Kaay Baax bu Rufisque. Dama ko waroon a tëgg le 12 avril, ñu nekk à une semaine de l'événement rek far mbas mu ñëw. Ci loolu nag moo tax bu ñu ubbee rek, ñoom déjà averti naa leen depuis, ñu ngi entraîné. Bépp mbër boo xam ne waroon nga bokk ci 10 combats yi Thiès, yaa ngi entraîné. Kon nag dara desul lu dul bu ñu ñëwee rek ñooñ départ. Mais bu ñooñee di départ, day fekk ñii seen promotion làmb ju fekk na bis ba jot nañu seen date bu yàgg. Parce que dama bëgg ren Mbour bouger bu baax a baax ak ay combat, te ñii dañu war a bëre ren ay deux ba trois fois, parce que ay champion yu confirmé lañu. Kon nag war nañu wane seen bopp à travers le monde. Su ma ñëwee Mbour, damay gërëm ku mel ni Soyibou Diop. Soyibou Diop muy koo xam ni moom mooy PDG bi nekk ci boulangerie Kajoor, Mbàkke Kajoor. Ma koy gërëmaat di ko santaat, di gërëm ki nga xam ni mooy Samba Fall moom it, di wax ni président conseil départemental aussi Saliou Samb, Sidi Diakhaté ngi lay nuyu di la gërëm di la sant. Mais di gërëm aussi le ministre Oumar Youm, di gërëm képp koo xam ni tey jii doomu Mbuur nga, mais rawatina nag ki nga xam ni mooy Thierno Mbengue, moom mi nga xam ni moo ànd ak mareyeurs yi. Te aussi mareyeurs yi ku nekk gis ni ñoom suba ak ngoon ñi ngi jàppale Sidi Diakhaté bu baax ci làmb ji. May wax ni ba tey tamit maa ngi sant bu baax sëñ Mouhamadan Mbacke, ñu koy wax sëñ Dan Mbacke, di doomu sëñ Abdoulahad Mbacke, parce que ku nekk xam na ni kooku day koo xam ni kenn la ci man, ndax dama dem màggal Touba mu defal ma fa teraanga joo xam ni teraanga ju am solo la. Ma koy gërëm di ko sant bu baax. Di wax ni maa ngi gërëm tamit monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, ak soxnaam madame Sarr ne yaa Fatou Thiaw Laye. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Di ñaanal Yàlla monsieur Cheikh Kanté, ministre en charge du suivi du PSE. Di gërëm le ministre Mansour Faye, di gërëm le ministre di gërëm Aliou Sall, président des maires du Sénégal, mais di gërëm Ahmed Fall Braye, moom mi nga xam ne mooy président national mouvement Nouvelle Force économique du Sénégal. Monsieur Yves Lamine Ciss, maire de la commune de Morola, maa ngi lay gërëm. Rawatina nag monsieur Lat Diop, moom mi nga xam ne mooy DG de la LONASE, nekk responsable politique APR. Di gërëm monsieur Siré Dia, PCA de la LONASE. Di gërëm monsieur Amadou Samba Kane, maire de la commune de Amadou Honoré. Di gërëm tamit di sant monsieur Fallou Sylla, maire de la commune de Mbour, mais di gërëm di sant aussi Cheikh Ahmed Tidiane Ba, donc mu nekk DG caisse de dépôt et de consignation. Di gërëm aussi suma xarit aussi bu tudd Sidi Kanté, di suma turandoo, muy koo xam ni kenn la ci man ba pare nekk mareyeur bu mag fii ci Mbour. Di wax monsieur Abdou Aziz Ndiaye, maa ngi koy gërëmaat, moom mi nga xam ni moo yor huile Jador, di suma xarit, di PDG ABC. Mais di gërëm monsieur Djibi Sy aussi, chef de service des impôts et domaines de Thiès, responsable politique à Oréfondé. Di wax ni monsieur Baba Ndiaye, PDG de la Socomi, di xaritu Cheikh Issa Sall, di suma xarit, di kenn ci man aussi, maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant bu baax ci li may jàppale. Mohamed Ndiaye, opérateur économique à Medina Fall.
Maa ngi koy nuyu, di koo xam ne kenn la ci man, Mohamed Ndiaye, donc doomi Baye Mor Jaxeer. Sidi Diakhaté ngi lay nuyu bu baax. Wante nag kii nga xam ni moom mooy Yugo Sow, di administrateur PDG de la Sococim, Sidi Diakhaté ngi lay gërëm di la santaat bu baax ci li nga xam ne yaa ngi ma koy jàppalee ci liggéey bi. Parce que Yugo Sow nekk na koo xam ni kenn la ci man, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, chaque fois saison bu jot ñi ngi may jàppale ci li may war a def. Te ku nekk xam na ni làmb, ah, billet rek yoru ko de, boo amul ñu la jàppale ci biir doo dem. Loolu moo tax may wax ni daal Yugo Sow, Sidi Diakhaté ngi lay gërëmaat di la santaat bu baax, te di la xamal ni saison baa ngi ni di waaj a ubbi, donc lépp a ngi noonu ci sa loxo. Di gërëm waa Moustapha bi nga xam ni mooy PD Moustapha HM, PDG donc bi nekk HD Industrie Madar Emera, di ko gërëm di ko sant. Mais surtout nag Oumar Sy, maa ngi koy waxaat ni daal vraiment ñu ngi koy gërëmaat di ko santaat bu baax. Di gërëm corps arbitral bi nekk fii ci Mbour, parce que ñoom it vraiment keroog comprendre nañ ñu trop, may ñu temps bu mat sëkk, lépp ci guddaay bi ndax bi lamp yi fayee. Donc loolu nekkoon lu am solo. Di gërëm waa Mbour yëpp, di wax ni nag combat bi combat bu mag la. Maa ngi woowaat waa Mbour yëpp donc di pour ñu ñëw pour jàppaat ci loxo bi, jàppale ma ci ba lépp mën a mat. Di wax ni nag presse bi, li tax ma leen di defal mention spéciale donc mooy yéen tey jii lépp lu Sidi Diakhaté réussir, yéen seen loxo da cee ne bu baax. Parce que damay gis ni bu ngeen di def promotion Sidi Diakhaté, da ngeen koy def ak yéene. Su ma musaana wax Omar ni ko gars yi rek laa bëgg vraiment waxtaan ak ñoom pour woo leen pour ñu ñëw pour jàpp ci liggéey bi, donc da ciy sawar. Dem ma mujj a jël numéro yépp ni naa leen woo pour feddaliwaat suñu kóllëre ba ku nekk tey jii ni ngeen ñëwee nii, gis naa ni ñëw bu am solo la. Di gërëm aussi Leewtoo production moom ak surtout nag Leewtoo bi nga xam ni ñoom mooy Leewtoo TV, donc te ñu yor mbiru làmb, ak di gërëm aussi Lutte TV, mais aussi di gërëm ki nga xam ni moom mooy ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo jóge Thiès. Ku mel ni tey Prestige TV mi ngi fi, ku mel ni Sen 24 TV mi ngi fi, ku ne mel ni Thiès TV bu Thiès mi ngi fi, ku mel ni Thiès 24 mi ngi fi. Ñooñu donc ñooñu ñëpp Sidi Diakhaté mi ngi leen di gërëm di sant. Mais nag sama jigéen ñi nekk fi tey, ay ñoom laa liyoon ak ñoom ami collègue, ñooñu ñoom dama leen di seppi ci biir presse Mbour bi pour wax leen ni leen kenn yéen ci seen loxo laay teg nuyoo waa presse Mbour bi yëpp pour gërëmaat leen, santaat leen. Mais di wax daal waa Mbour vraiment jërëjëf, waa Ngeexoox jërëjëf. Dalal bi nga xam ne yéen a ma koy dalal chaque fois bu may tëgg seen mbër, da ngeen di jóg ñëw jàpp ci ba mu mat sëkk. Loolu nekk na loo xam ni lu am solo la. Donc di gërëm ATV, di gërëm aussi Mbour TV, mais di gërëm di RL TV. Donc di gërëm képp koo xam ne mi ngi fii tey jii, muy xale di mag di góor di jigéen. Wante nag bu ñu fàtte mukk Omar Bawo Junior. Daaw ku nekk gis nañu Cotonou 2 dafa jël Grand Prix président de l'Afrique, ma ñëw ñu feetal ko, defe ko fii à Mbour. Moo tax monsieur Omar Bawo PDG bi nga xam ni moom tey jii Omar Bawo Junior di muy ab fasu course nekk suma xarit, Sidi Diakhaté ngi lay gërëmaat di la santaat bu baax. Di wax ni daal képp koo xam ni tey jii daal yaa ngi may jàppale ci liggéey bi may def, ah, gërëm naa la, sant naa la. Maa ngi ñaan Yàlla nañ ci egg ci jàmm, génn ci ci jàmm pour vraiment def fête boo xam ni fête bu am solo lay doon. Di defe naa ni daal vraiment loolu laa amoon ci lu ma war a wax tey jii. Di gërëmaat di santaat ñi may jàppale, Sidi Diakhaté production ak képp koo xam ne yaa ngi jógee ba Thiès pour ñëw pour jàppale ma. Rajo Lux FM aussi maa ngi koy gërëm di ko, Lux FM maa ngi koy gërëm di ko sant, ak bépp rajo boo xam ne rek yaa ngi fii tey jii rek, muy la presse dans un cadre général. Kon nag ñaari lutteurs yi defe naa ñoom la ñuy waaj a jox kàddu pour ku nekk wax ci li nga ci ñaari baat yi nga ci war a wax, confirmer que ni ñoom jot nañu seeni avance, ñu ngi entraîné ji. Bu ñu làmb ubbee rek incha allah ñu jublu ci def signature protocolaire yi pour mu gën a xumb, gën a egg ci niveau boo xam ne daal làmb ji tàmbale. Mais nag promotion bi moom tàmbale na, préparé wu leen, xam leen ni bu dee ni làmb dafa ubbi sax fin du mois bi wala ñuy toog 2 ba 3 mois, da ngeen a war a bëre pour ngeen mën a bërewaat bërewaat, parce que yéen ay champion yu confirmé ngeen. Vraiment maa ngi gërëmaat di santaat ñëpp.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna waliyallah, auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Fansour la naa Yàlla na fi yàgg te wér, di remercier seexam yëpp, di leen ñaanal ak njabootam gi, Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam kanam kanam. Tey jii li ñu fi dajale lenn kese la, mooy Sidi Diakhaté moo tëgg suñu combat.
Man ak Gambien bi nga xamante ni tey jii wane na ne combat bi taxaw na, jot nañu avance, lépp lu laaj ci contrat bi rek tey jii matale nañ ko. Kon wane na ne instant bii nii Sidi Diakhaté amal nañ ko combat te fas yéene nañu yéene bëreel ko incha allah bu saison bi tijjee jàmm ak salaam. Maa ngi nuyu waa Mbour yëpp, di nuyu képp ku fi teew, di nuyu journalistes yi nga xam ne Thiès lañ jóge, di beral nuyoo ñi nga xam ne tam journalistes yi Mbour yi toog la, yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo dëkk. Suñu grand yi jarul may lim, mais maa ngi jël nuyoo bi comme niñ ko waxee di ko teg seen rakk yi jigéen ñi muy Nogoy ak Ami Collé, dinañ nuyuwaale grand yëpp. Comme tey ñoom ñoo fi ay jigéen, cër bi ñoom laa koy jox. Di wax ne maa ngi nuyu Serif Diaw bi toog, di nuyu sama adversaire gambien, di nuyu ñi mu àndal waa Campement yëpp, parce que Campement Mbour benn la. Combat bi nag am na ñu bëri ñuy wax ne man bëggoon naa ko, waaye dama ne leen boo leen ma wanee vidéo bi rek ma door koo mën a nangu. Sama supporter ba la di ñëw Alpha, nga xam ne depuis bi may bëre mbapat ba tey daf maa supporter, maa ngi koy nuyu bu baax, moom mooy faral di wax loolu. Gambien ma koy wax ne nag ni ko am na combat bu baax, lu mu entraînement na ko xeeb, te xam ne moom dama ko dégg sànq muy wax ne man dama war a dem Dakar, doon dem àggaguma, wala damaa dem Dakar mënuma faa continuer, li ma yor moom la bëgg a jël pour continuer. Ma koy xamal ne loolu jël ko yombul, parce que si gémmañu gaynde la nekk. Kon pour mu jël ko il faut mu ñafe bu baax a baax, te du ko jël incha allah. Maa ngi woo waa Mbour yëpp, di tàllal loxo képp kuy doomu Mbour, maa ngi lay wax nga ñaanal ma ci bis bi Yàlla may ma ci ndam. Làmb ji Mbour lay amee. Maa ngi woo Cheikh Issa Sall bi nga xamante ni mooy borom am dem di directeur ADM. Nekkul loo xamante ni politique daf ñoo boole, ñoo bokk benn koñ biñ juddoo, fi mu juddoo fa laa juddoo. Sama mag la, moo ànd ak samay mag, may ànd ak rakkam. Kon tey maa ngi koy tàllal loxo di ko wax ne bis bi maa ngi ko ciy wax lépp lu mu mën na ko ci def, te xam ne tey jii suñu ndam mooy ndamu waa Mbour, sama ndam man mooy ndamu waa Mbour. Képp kuy doomu Mbour te deretu Mbour waa di daw sa yaram, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla def ma daan Gambien jël bu yomb. Di woo sama yaay bi nga xamante ni mooy Maam Jaara Senghor, maa ngi koy woo, di woo capitaine Fila Tourné yëpp, di woo waa kuréel gi nga xam ne tefes lañ nekk, di woo Baba Ndiaye, képp ku may jàppale koo xamante nii rek yaa ngi bëgg assurance, su ma la fàttee na nga xam ne présentation lañ nekk, mais maa ngi tàllal loxo bépp doomu Mbour na ñëw jàppale ma ci combat bi, Yàlla def ñu daan Gambie jël bu yomb.
Xanaa di wax asalaamaaleykum, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu presse bi, surtout presse sportive bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen xamal ne gis nañ seen liggéey ci sportif yi. Sportif bu làqatu rek wala bu réer rek da ngeen di fexe ngeen indiwaat ko ci làmb. Ñu ngi leen gërëm di leen sant. Waaw, tey dama toog fii toogaay boo xam ne dama jël avance, mooy wane ne tey suma combat taxaw na man ak Bouba Assurance. Waaw, waa Geexu ñëpp nag nekk suma ginnaaw, ma am itamit supporter yu bari biir Mbuur fii. Mbuur li assurance am Mbuur fii loolu laa fi am, moo waral ma am fit ma jël combat bi, parce que ñëw ci dëkku jàmbur di fay bëree soo fa amul doole yombul. Te gis naa ne dafa am fii ay jàmbaar yu bari ñu ngi biir Mbuur te dañ may supporter te dañ may yéene ndam, parce que gis nañ ne li ma def ci arène Sénégal, gis nañ kalaaf yi ma jaar, gis nañ suma palmarès. Maa ngi nuyu assistance bi yëpp, maa ngi nuyu ñi ma àndal, di nuyu waa Ngeexo. Combat bu ma bëgg la nag. Waaw, di woo sumay grand ku mel ni Tyson, ku mel ni Eumeu Sène, may woowaa Pikine ñëpp, parce que nag dama sonn ci làmb, bàyyi naa suma métier, bàyyi suma lépp, def làmb mooy suma métier, mooy suma liggéey. Ba Yàlla def ma toll fenn, Yàlla def ma am ci tolof tolof. Père Sidi Diakhaté tey moo ma génnee. Ñaan naa sénégalais yi ñu jàppale ma, parce que dama bokk ci làmb, dama bokk ci làmb, te làmb dama bi jàng métier jotee dama bàyyi suma lépp ma ñëw jàng métier ba mun ko. Man dama xam ne man champion la, fi ma nekk du suma place. Assurance nag yàgg na bëgg combat bii, Am na ko. Mos naa gis benn image boo xam ne dafa taxaw di sànni xeer, jox leen ma seen mbër bu ñaaw boobu. Ne leen ko mbër bu ñaaw bi mu ngi ñëw ci kawam. Waaw, ne ko mbër bu ñaaw bi mu ngi ñëw ci kawam, na xam ne am na combat. Waaw, li may sentir ni alhamdulilah, maa ngi nuyu ñëpp. Du ma bari li may wax parce que kenn xamee wu ma wax, mais c'est normal combat bi pour ma wax ko parce que fu ma combat bi toll la. Waa Ngeexo nag, maa ngi leen di nuyu. Ku mel ni Pape Songo Diouf, vraiment dama gis lu muy defal doomu aadama yi. Sans man Gambien, dama gis lu muy defal doomu aadama yi, maa ngi koy gërëm di ko sant. Waaw, tey moom dañoo ñëw pour wane ne rek combat bi taxaw na sérieusement, ku nekk dugg sa rukk, continuer sa entraînement. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suma adversaire mooy Assurance, na xam ne am na combat parce que combat bu ma bëgg la. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di tàllal loxo sénégalais yëpp ak monde entier. Képp koo xam ne rek bëgg nga sport, bëgg nga làmb te bëgg nga jàmbaar, maa ngi lay tàllal loxo.
Bismillahi rahmani rahim fangati yo malike. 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 Bismillahi rahmani rahim fangati yo